Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen siyaar. Man la seen frère Cheikh Anne. Tey mooy le 2 juin 2026. Ma bëgg a ñëw nag si li nga xam ne mooy actualité depuis le président Ousmane Sonko nekk président Assemblée nationale ba léegi. Daanaka def ma benn vidéo wax si li nga xam ne mu ngi xew. Li ko waral nag, dinaa def ay explication yu bari ak si li xew ak fu ñu jëm. Bu ngeen toppee live bi, gën a comprendre lu bari tamit, parce que dafa am fu ñu war a teg suñu tànk actuellement nii, te ñun ñëpp ñoo si war a bokk benn gis-gis. Ma tàmbali bi le président Ousmane Sonko duggee Assemblée nationale. Gis ngeen coow yu fi am, mais gis ngeen coow yu mu fay tamit. Jàngat bi lenn kese la, mooy li ma yàgg wax laay commencé, mooy mbir le président Ousmane Sonko mbiru Yàlla suñu borom la, te lépp lii xew nii ak defar la. Dinaa si ñëw benn par benn. Lépp ak defar la. Yàlla du faral fen di xañ dëgg si àdduna, doo leen ko gis mukk. Ousmane, lu muy def lépp, Yàlla di ko si may muy réussir. Ginnaaw bi askan bi àndee taxaw si ginnaawam, dara waralu ko Yàlla di ko may nu mu tudd victoire si yi muy song yëpp, lu dul dëggu. Dëggu dafa neex. Dëggu bi mu dëggu mooy pouvoir am. Gis ngeen, am na loo xam ne daan ngeen ko fi dégg, mooy homme d'état amul expérience état. Pourtant Ousmane Sonko de, gis ngeen ni ko Yàlla def. Yàlla def na ko président assemblée, Yàlla def na ko maire bu Ziguinchor, Yàlla dogal na nekk de député, Yàlla dogal na fal na maire, ay maire wor ko, Yàlla dogal na fal na député, ay député wor ko. Li may wax nag, patriotes yi nga xam ne xamuñu, ñu si bëri dafa mel ni léeg-léeg duñu xam fu ñuy teg seen tànk. Yéen a moom message bi, rawatina nag yaay booy yi niñ bëggee le président Ousmane Sonko. Mais li ngeen di tiit dafa ma sax jaaxal. Ana Yàlla suñu borom, lan ngeen war a tiit? Dinaa si ñëw. Waroo leen tiit de. Xool leen Yàlla lu ñuy defaral. Ñu fal président de la République, mu war ñu, ñu dem, Yàlla dogal ñu nekk président Assemblée nationale. Léegi loolu yëpp si coobaree Yàlla suñu borom ak yéen population bu Sénégal ak dëggu gi nga xam ne leader bi discours am musul changé, ñu topp ko ci dëggu googu noonu ak bëgg réewam. Léegi déggatoo leen saay-saay si ñoom, toujours dañuy créer. Déggatoo leen ñu naan amul expérience politique, waaw dafa war a def lii. Loolu lañu daan taggee politiciens yi. Doon na président, doon na ministre, doon na lii. Kii nag, au lieu que moom mu doon ko, moom da koo def ay nit ñu doon ko. Moom daa def lépp lu nit di doon, doon autorité. Lépp lu nit di doon rek nga xam ne autorité ngay nekk si mu réew, moom def na la ko. Moom lim si doon, moom sàkkuwut dem wuti ko. Yàllaa dogal, maanaam Yàllaa ko ko jox. Parce que ñeneen ñi si lan lañ ko amee, ma ñëw si loolu rek dafa war a dalal seen xel yéen. Moo tax dafa war a am si beneen taxawaay bu ñu war a am. Yàgg naa ko wax. Gis nga, mbir boo si nekkee ba nga xam ne yaa ngi waaj a yegg fi nga jëm, dara warul mën a, dara war a la mën a baare ba doo fa yegg, ndax si dëgg nga nekk, dara nga fa yegg incha Allah. Tey ma ñëw ma wax leen Ousmane li mu laal ak fi ñu toll tey. Lii ba tey maa ngi ci yaay booy yi de ak bàjjen yi, tante yi. Man message bu nekk laay jot. Ñi naan la waaw Ousmane dañ koy complot, waaw Ousmane dossier, waaw dossier bi dañ koo tegal. Ñi naan la doo comprendre daal. Man damay dem moom yàgg, dama naan nit ñi ana seen gëm Yàlla. Ngeen baal ma de, gënumaa gëm Yàlla kenn, mais léeg-léeg da ngay nit da lay wax wax yoo xam ne wala nga ko gis ci réseau yi, da ngay dem bay jaa ba ne nit ñi ñoom dafa mel ne ñoo fàtte ne su Yàlla dafa am. Ousmane fi mu jógee ba fi mu yegsi, du kàttanal alal moo ko fi indi. Gaa alal mun na si bokk, ay nit ñi def ay social ak jàpp si ñoom seen, mais mbiru Yàlla la, du sax ay calcul politique. Gis nga, dëggu moo mel noonu. Même yow li nga nekk tey mun lépp nekk lu jub, nekk dëgg, Yàlla da ciy teg loxo, kenn mënu si dara, dara mënu laa baare. Léegi nag lan moo ci bees ak lan mooy problème bi ak lan moo war a mën a tax ñun ñëpp ñu am benn détermination bu kenn musul gis, mooy am courage, dëgër, xam ne li Ousmane Sonko laal, li si gën a sedd mooy li muy dund actuellement nii. Dinaa si ñëw. Président Ousmane Sonko, li mu laal, li si gën a sedd mooy li muy dund actuellement nii, mooy ñu koy diaboliser. Gaa naqari na ngay dégg ñu koy saaga, gaa naqar métti na ngay dégg ñu koy naan di ko dugal naan danañ ko créer ay dossier comme ni ñu koy waxee. Dama leen di laaj ne leen yéen, administration bu Sénégal, ña fa nekk ñëpp ànduñu ak Ousmane Sonko, ña fa nekk ñëpp ànduñu ak Diomaye, ña fa nekk ñëpp ñii seen yoon newul si politique. Ndax dossier ñoom da ngay ñëw rek tegal ko ñooñu ne ko créer leen dossier rek. Am na ñoo xam ne lu budul Sonko ak ku mu mënti doon, booy créer dara, boo yeggee si ñoom dañ koy baare, du jàll, parce que dañuy xool seen diggante ak Yàlla.
Dafa mel ni ki jiite réew mi moom daa yor réew mi rek, ilif ñëpp, ba nga xam ne ku bëgg a pexeel Ousmane Sonko rek, procureur, magistrat, police, gendarmerie, ñëpp dañuy ñëw ànd si rek, dossier daal di jut. Yéen ki ñu jox réew mi moom, xanaa moom noonu lañ ko falee réew mi? Demeewul noonu. Boo demee foofu, da nga fay gis ñu bëgg Sonko, gis ñu bañ Sonko, nga gis ñu bëgg Sandiaga Ñaaw, gis ñu ko bëgg, gis ñu ko bañ, gis ñoo xam ne dañoo neutre. Lu yegg si ñoom di ay tappale du yegg. Man nag fi ma nekk laa leen di wax, mooy ñu focus ci l'essentiel bi. Fi ñu jógee dafa sori, te nit booy xeex dara da ngay xam li ngay xeex lu mu doon. Ñi ñu jàkkaarloo, li tax ma ne leen li gën a sedd li ñuy teg le président Ousmane Sonko actuellement nii, lu gën a sedd la, parce que ñoom dañuy résister si lu bon lañ nekk di résister. Ousmane dafa ñëw fekk ñoo xam ne depuis 1960 ñu ngi nekk si réew mi. Ñoom lañ nit ñi ñoom ni ñuy présenté seen bopp mooy ñoom ñoo gën si réew mi. Seen jàng duñ jàngee Sénégal, duñ fajoo Sénégal, seen doom yi duñ ànd ak ñun suñu doom yi, parce que ñun liggéeyuñu état. Ku liggéeyul état, yow réew mi bokkoo si lu ñuy séddale. Diplôme yi ñuy présenté, jànguñu ba am diplôme yi, dañ koy jënd xaalis. Lépp lu xaalis di joxe, ñoom danañ ko jënd. Mais ñooñu la ñu dajale, ñu yàgg a jiite réew mi, di ñu nax, di ñuy pratiquer, di dugal suñu bopp yi ay sel ay homme d'état yu kenn xamul, ñu leen wooy ay tubaab yu ñuul ñu nekk si réew mi. Ñooñu ñoo yàq réew mi. Léegi ñooñu nag, avion fu mu billet fu mu seeree ñu dagg dem, jigéen fu mu rafetee ñu xool lu leen si neex ñu def ko. Ngeen baal ma si kàddu gi. Bu leen neexee ñu takkee, bu leen neexee ñu fase. Aéroport yi ñu di ko baagante, di dund lu raw àjjana la ñu dañ doon dund si réew mi, si loo xam ne lépp si ndoddu askan bi la nekk. Kër fu leen neexee ñu tabax, fu leen neex ñu ñëw nangu këru jàmbur sax tabax. Mais kooku nga xëy ne ko dama la fiy jëlee, nangu teg lépp te di dëgg. Kooku Ousmane Sonko li muy dund, ragal warul ne sax si wetam wala di xalaat ay waaw dossier buñ ko kereel, waa gars yi ñu ngi si ay tànkam. Ousmane Sonko saa bu yeewoo nit ñi ñu ngi si ay tànkam. Li mu laal moo tax français yi, lan moo tax ñu nekk si biir ak tubaab yi du nekk si dëkk Trump ak yi muy def nii ak yeneen gars yi di ko def si yeneen dëkk yi, lan moo tax ñuy dem? Seen intérêt yooyu ñoo tax. Intérêt ñu maanaam Ousmane loolu mu laal noonu, moom xam na responsabilité yi ko si mën yi nga xam ne moo nekk si kanamam. Xëyul rek taxaw ne day laaj Sénégal de, déedéet. Ñooñu dañuy jàkkaar. Xool leen affaire bi mu déparé ba léegi, heure bu ne gars yi ñu ngi indi. Ban taxawaay lañ war a am? Mooy taxawaay bu ñëw ñu xeex ko mu jàll, ñu nekk si beneen ba yegg fu ñu jëm. Lii moo war a nekk suñu taxawaay ñun. Mais fu mu toll nii nag, dafa am fu ñu jógee, te fi ñu yegg si nii tey fu jege, maanaam dafa mel ni ngay dem fenn rek, yow nga di ko gis nii, mu leeral na benn faux pas bu ndaw boo ko defee, yow di nga dëppaat lu weesu fa nga jógee woon. Foofu lañ toll nag. Léegi loolu dafa laaj vigilant, mais dafa laaj xel, dafa laaj xel. Warul nekk ay détails, warul nekk ay tiitaange. Foofu la ñu toll actuellement nii, dañoo jege. Jege boobu nag si lay ñëw. Ban taxawaay lañ war a am? Mooy ñu ngi jëm si congrès. Moom mu ngi ñuy orienté de, Ousmane mu ngi ñuy orienté de, à chaque fois mu ngi ñuy orienté. Lan moo tax bu dara jógee rek mu publier benn gis ngeen fan yi publication nu mu bëree? Parce que dafa bañ ñu wàcc yoon bu ñu nekk. Heure bu ne mu ngi publier, mu ngi partagé. Ousmane Sonko passam bi gëj na fonctionné ni muy fonctionné nii. Tey gis ngeen ko publier na, nee na day génn si kanam wax. Mais parce que dafa bëgg a téye actualité bi, te ñun ñoo ko si mën a dimbale. Nan lañ ko si dimbalee? Xool leen tey carte électeur, képp ku bindu woon Sénégal, képp koo xam ne bindu woon nga carte électeur yi, ñi bindu woon, am na quartier yoo xam ne ñu ngi koy joxe. Mais dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi. Mais ñu ngi génn nañ jaayam bracelet yi, mais dem leen ngeen jënd bracelet yi, parce que noonu la ma sa doxee. Comme ni mu inondé publicité bi si réseau yi, ñëpp jënd bracelet yi. Gaa foofu sax am naa xeer bu ma fay sànni tuddi waa Pastef. Mooy waa Pastef, ñun diaspora lan lañ leen def? Lan lañ leen def yéen waa Pastef? Ngeen dem bay génne bracelet yi di ko jaay. Wax dëgg fa Yàlla, xanaa ngeen jox ñu tuuti cër. Ngeen jël fexe ba coordinateur yi, coordination yi nga xam ne ñu ngi si partout si diaspora, ngeen yónnee fa ay bracelet yi ba pare soog a partage information bi, joxe ay numéro. Mais ngeen jékki-jékki rek sees ba noonu rek ngeen koy doxalee ak ñun. Da ngeen di jékki-jékki rek sees ba ñu seen bracelet yi di takkarnaa si ñun, ñu ñuy sonal dañu ko laaj chaque jour. Mbaa du carte membre yi noonu ngeen ko bëgg a def? Jox leen ñu cër, respecté leen ñu nag ak tuuti respect. Waa Pastef, respecté leen ñu tuuti nag. Bu ngeen di jaayate bracelet yi, ngeen jox ko ba fexe ñëpp ñu si war a jot jot si, ngeen soog a déclencher affaire bi. Parce que problème bi mooy amour bi nit ñi am si leader bi.
Nit ñi dañuy def, dañuy seen xol yi dañuy def concurrence, naka la ñuy def ba jàppale Ousmane Sonko. Moo tax lépp lu génn rek dañuy bëgg kenn ku ne si bëgg a am. Mais fu dolli génn ngeen ko 2 fan ñett, gars yi dem defar ko, defar bu bon bi, defar ay siin, commandé ko fa, di ko fa jaayaat nit ñi. Ki si war a am pour yóbbu ko si keesu parti bi du si am. Problème la. Ana seen xamante, ana seen xam-xam, mais ana cër bi ngeen ñu war a delloo? Lépp lu ngeen di jaay rek ni ngeen koy def, da ngeen di jékki-jékki rek génne ko siège ba ne waaw ñu ngi jaay, génne ko Facebook, joxe ay numéro, numéro yi bii si kenn du jot, ku woote du jot. Loolu laa si bëggoon a sànni. Mu continuer nag ñëw ginnaaw bi ma leen waxee loolu. Léegi si lan lañ war a nekk mooy le président Ousmane Sonko mu ngi ñëw def sortie. Am na gouvernement taxaw na. Ñun si lan lañ war a nekk mooy suñu action politique ak actuellement nii mooy terrain bi, continuer liggéey bi. Gis ngeen ñu si Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Kenn ku nekk fu mu toll nii, slogan bi, concurrence bi leen la war a nekk mooy sa kër. Waxuma la sax sa kër, mais sa kër ak kër gi den nag moom ga sa topp. Yow bu nekkee ne li ngay woote si sa bëgg Sénégal dëgg la, concurrence bi mooy ne ñëpp am électeur, na ñëpp am électeur bu bind mi tàmbalee. Ñun si liggéey boobu la ñu nekk. Ousmane, incha Allah, dootuñ dem si élection bu ñuy wax naan gagné na ko, gagné wu ko, mais dafa am benn nu ñu koy waxee record, dafa am benn montant bu ñu bëgg mu yéeg. Maanaam bu ñu doon gagné 54 %, ñu dem ba 95 %. Benn record, merci. Dafa am benn record boo xam ne ñun moom war a nekk suñu, moo war a nekk suñu instant bi, suñu bët yi moom lañ koy teg. Ñu ne 95 %. Léegi patriote yi, xam nga lan ngeen war a nekk di reyante mooy man ñaata nit laa war a fexe ba ñu am électeur. Carte membre baax na de. Le président Ousmane Sonko dafa wax ne militant bu nekk soxla na mu am, xaw ma sympathisant yëpp am carte membre Pastef. Carte membre baax na de, mais Ousmane Sonko lu ko nit mënti jox lu gën a fort électeur amut. Jëlal milliard ak aduna ak li si biiram, oto belendeeg yi ngeen koy waxee ak sécurité yi ngeen koy waxee, voilà, loo ko mënti jox électeur a ko gënal. Électeur boobu nag yamu si rek mu gënal ko, mais ban power la koy jox? Mooy maanaam ban pouvoir lay jox Ousmane Sonko? Mooy ni nga ko falee, ni nga ko falee nga falin dafa am solo. Ni nga ko falee, falin boobu moom la tubaab bi di ragal, falin boobu moom la lobby yi di ragal, falin boobu moom la opinion bi di ragal. Falin boobu dafa défendre lu bari. Moo tax concurrence bi mooy naka la nit ñi di fexe ba am électeur. Carte membre dañ koy génne, parti bi dana si liggéey, danañ si liggéey. Mais Sonko mooy sama carte bi, moo tax ma si invité Sénégalais yépp. Amul kafuñu si, réewuñu si. Loolu nag lañu war a mën a def mooy gis nga bu Ousmane Sonko bu ko Sénégalais yi joxee 95 % si ñaari élection yi ñu jëm, 2027 ak 2029 incha Allah. Te ñun si loolu lañu war a nekk. Am nañ plateforme yi, ñun ñoo yor réseaux sociaux yi. Luñ bëgg mu jar dana jar, luñ jaay mu jar. Ousmane, coow li ko sonal nii yëpp, détails yi loolu la. Nañ fexe ñu nekk. Gis nga politicien lu mu ragal mooy mu nekk sa la koy daane. Buñ nekkee si nit ñi am électeur, ñu def ko slogan. Moom 1 million carte membre la wax, nit ñi danañ jënd carte membre lu ëpp 1 million. Man gëm naa dañ dem sax ay 2 millions. Mais ñu fexe ba 18 millions Sénégalais yëpp am électeur, ñu falee ko benn falin. Maanaam Assemblée nationale sax bu ko neexee moom falin 95 bi ñu ko falee laa la wax de. Bu ko neexee maanaam Sénégalais yi dootuñu nekk di laaj sax Assemblée nationale, parce que nañ ko falee la. Opposition bi, bi ñu falee le président Ousmane Sonko si élection député yi, toog nañ même bi ñu falee président bi fi nekk actuel na, toog nañ diir waxuñu lu ñuy wax te 80 54% lañ falee. Li si topp mooy Sénégalais yi kenn amul këyit. Sonko mooy sama carte bi, c'est la comprendre ne sàcc élection li tax mu mën a nekk, Sénégalais yi ñoo amul këyit. Demal si dëkk yëpp, régions yi ñuy wàcc, communes yi ñuy wàcc, foo sa dem Sénégalais yi amuñ këyit, amuñ këyitu juddu, amuñ carte d'identité. Yow nooy demee si dëkk, dëkk bu lu muy rëy rëy rëy, nga mën a xëy benn village laa wax, village da nga fay dugg, gars yi dañuy recenser lu tolloog par exemple 500 personnes si benn village. Mais yow 500 personnes si benn village, village bi 50, 100 personnes yi ñooy am këyit. Moo tax parti bi tamit am na liggéey si loolu. Parti bi am nañ liggéey si loolu. Mooy Sonko mooy sama carte bii, moom mooy fal Sonko. Na Sénégalais bu nekk jël ko def ko sa yëfu bopp. Foofu lañ toll, diaspora ak biir réew. Ñu ngi leen si woo, tàllal nañ leen loxo si lépp loo xam ne lu jëm si Sonko mooy sama carte, pour nit ñi am électeur la. Bu élection jotee ñu fexe ñun ni plateforme bi demee mooy buñ bindee nit ñi duñ si yem rek bind leen de, recensé leen de, mais bu élection jotee dañ leen di yóbbu ñu dem bindu ci suñ propre moyen. Mais bu jëli carte yi jotee dañ leen di yóbbu ñu dem jëli waat, dañ leen di yóbbuwaat ñu jëli seen carte. Yemuñu si loolu. Ñaata ndaw ñoo bëgg le président Ousmane Sonko? Ñu ngi soog a am 18 ans. Te Ousmane yàgg ngeen dégg lañu dañ naan wax candidat Facebook.
Ndaw ñi, yéen ñëpp a ngi si Facebook bi. Candidat Facebook bi, Facebook moo ko war a fal, wala TikTok wala YouTube, parce que Facebook ak TikTok yooyu ñu ko daan wax, diabolisation boobu moo ko indi fi mu yegg ci nii tey. Kon Facebook bi, plateforme yooyu, ñun naka lañ ko war a mën a utiliser actuellement nii? Mooy nit ñi am électeur, xale yi am si 18 ans yi ñëpp di ko topp ci naaj bu tàng bi, muy taw muy naaj, kenn amu si kayit. Maanaam li taxoon amoo leen woon bindu ji, da ngeen a amutoon. Li tax nanguwu leen doon dem bindu ji, nekkul da ngeen a bañoon a dem bindu ji, da ngeen amutoon aasu am électeur. Kon nag seen am électeur fu mu toll nii jot na, kan ngeen ko war a jox jot na. Mais nag topp détails yi ñu jëm nii, waa ji ñëw na, jël na beneen yoon, loolu moom leer na. Ñun ban yoon lañ war a jël, loolu it leer na. Buñ fi nekk di topp kenn naan ko ay Massamba Mademba. Ousmane, président Ousmane Sonko, yaa yore Assemblée nationale, peuple bi ñu ngi sa ginnaaw, Yàlla xalal na la yoon, macha Allah, yoon wi leer na naññi. Noonu yi def nañ lu nekk, waaye baat yi moom mënuñ la ko teree dégg. Président Assemblée nationale, président xawma premier ministre, yaa fal maire mu war la nga falaat, nga ñu jëmaat di fal maire, te di nga xam ni ngay falewaatee maire. Yaa fal député ñu war la falaat nga député, ni nga ko gérer gis nañ ko. Kon yi des yaa ko war a defar, te gëm nañ, xam nañ ne di nga ko defar. Foofu lañ war a nekk. Mooy moom le président Ousmane Sonko na fexe ba loi yi yëpp na ko defar temps bu muy nekk président Assemblée nationale. Nga xam ne 2029 incha Allah bu demee si palais bi, loi yi dootul nekk ay jàppal diw bàyyil diw, day fekk moom defaral na ko boppam ba pare. Moo tax ma ne leen lii Yàlla mooy defaral le président Ousmane Sonko mu sell mi. Bu defaree loi yi yëpp ba mu baax, mu dem 2029 nekk si palais bi incha Allah. Mais ñun dootuñu am problème mu loi. Problème bi ñu amoon, gis ngeen même bi fi El Malick Ndiaye nekkee, moom it Yàlla nañu ko Yàlla fayal, jàmbaar jooju ñu ngi koy jaajëfal. Lan ngeen doon dégg ak lan ngeen doon gis? El Malick Ndiaye, loi yi na si gaaw, lu tax tëgguñ li? Léegi nag kenn dootul wax Ousmane El Malick Ndiaye. Président Ousmane Sonko, léegi lépp mu ngi sa loxo, macha Allah. Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla la Yàlla may xippi say bët ba nga mën a régler lépp, lépp tegu si yoon. Waaye fu mu toll nii moom, sa 2029 ñun côté bi ñu war a nekkee ñu ngi si, mooy nit ñi am électeur. Yow sa 2029 incha Allah mooy nga régler Assemblée nationale bi, jubbanti loi yëpp. Ñun si loolu la ñu war a nekk actuellement nii, loolu la ñu war a focus. Fi may daanelee nag fii, lii foofu laay tëjee si, parce que président Ousmane Sonko mu ngi ñëw léegi tàmbalee wax. Balaa moo wax mooy gars yi, carte gi leer na. Nekkati fii naan diw war na, diw war na. Yéen ñëpp yàgg ngeen xam ne war moom am na, mais après war ñan ñoo siy topp? Am na ñoo xam ne dem nañ seen yoon yàgg na, te tey bi liste bi génnee dara bettu leen si. Mais boo demee ba xam fi nga jëm, li daan am, li nga yaakaaroon wala li nga daan wax, nga gis ko mu taxaw sa kanam, tournel passe boobu nga nekk si leneen. Man loolu laa gis. Le président Ousmane Sonko, tey mbetteel am na si yéen ñëpp, mais mbetteel boobu waru tax ñu perte espoir, déedéet. Gis nga li am nii si actuellement nii si gouvernement bu bees bi, nga xam ne gouvernement bi du gouvernement Pastef, comme ni ñoom ni ñu ko waxee, Pastef moo fal ñu war ko. Pastef moom boo dinañ ko si Pastef day uti leneen. Am na ku ma wax ne ma bu ndox tuuroo am bàq si des, ma ne ko déedéet, ñun suñ ndox tuuruwul de, ñun kay dañoo sotti ndox doole ndox kanam rek. Même maire yi, même élection maire yi di ngeen gisaat, xaaraat leen lu mel nii. Nee naa leen ñun lu ñuy wax xam nañ si lu bari de. Am na ñoo xam ne instant bi gouvernement bi bokkuñu si de, ñu ngi biir Pastef de, mais dem nañ si suñu ay xarit wax leen ne ñoom dañuy nekk maire. Dem nañ sax uti ay mouvement yoo xam ne bu leen Pastef tànnut, ñoom dañuy demal seen bopp nekk maire. Kon leer na loolu it, président Ousmane Sonko xam na ko. Te ñooñu ñu ngi dem di dugg si kër Sonko di génn léeg-léeg. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi koy jëndal ay dàll di ko may. Xam ngeen ñi may wax, di jël ay dàll ak ay affaire, ñooñu ñëpp dañuy cogg. Xam ngeen nit moom boo gëmul sa bopp lu leen dañ ko def. Mais le président Ousmane Sonko, ñun moom fi ñu nekk nii bërigo si mbartal la, puus mu dem, puus mu dem. Am na ñoo xam ne nag dañuy jéem a dox suñu maayen, loolu duñ ko may kenn, duñ ko may kenn. Di wër di dem kër Sonko di cogg ak di kenn dem ba dem si ay mouvement, ut nañu récépissé pour maanaam bu ñu demee parti Pastef, bu ñu leen tànnul si élection maire yi, ñu demal seen bopp. Mais Ousmane na leen di xaar. Ousmane li mu def si député yi, loolu jox nañu confiance, mooy fexe na ba tëj affaire bi, réglé ko, nekk na président Assemblée nationale. Maire yi dana ko contrôler, téye ko bu neex Yàlla, incha Allah. Mais après ko discours am bi nañ dimbal, maa ngi leen di ñaan li laa war a sonn, nañ continuer focus si yoon wu ñu jëmee, ñu génn si détails yi. Beneen bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si réseau yi di wax, ngeen am élément de langage yoo xam ne da leen ko utiliser. Bu leen saraxe seen bopp, xeex bi xeexu xel la. Bu leen saraxe seen bopp, tekkiwul du ngeen ay ragal. Nañ focus si lépp loo xam ne parti bi la, bañ xam ne suñu yoon dëkk bi moom suñu yoon nekku ci lu dul ñun dañuy politique, dara tënkuñu.
Loolu nañ nekk si loolu rek ñun. Waaw, man foofu laa nekk, foofu laay woo patriote yëpp. Ku tëdd nelaw ay nekk fii nag di am na boo demee si panel yi, am na ñoo xam ne yàq moo leen fa nekk, moo leen fa bàyyi. Ay waaw, Ousmane dañ ko complot, ñi naan la waaw, est-ce que lii wóor na, ñi naan la waaw. Ñun fii lépp lu ñëw ñu ngi koy xaar. Nañ taxaw taxawaay boobu. Kuy gëj jéem a yàq seen xel tax am leen taxawaay bi ma leen wax. Ay Ousmane lii, ay dossier bii, est-ce que lii du judd fii? Sénégalais si boppam, maanaam dama Yàlla baal, ñi ay sénégalais lañ, mais lan moo tax maanaam rafet njort lu tuuti la si ñun? Doomu aadama da ngay rafet njort, focus, xam li nga bëgg, dëgër si këcc, samp. Ousmane dañ koy yóbbu 2029 mu nekk président Sénégal, incha Allah. Loolu man aw ma si laay xëy, si laay yendu. Saa bu ma xëyee si pexe boobu laay nekk. Kenn du ma dugal si loo xam ne dinaa tardé si loolu, incha Allah.